Bëggee sauver seen doom yi, na kenn dem, na kenn dem quitter, parce que mënoo leen a nekk di reyante tout le temps, seen doom yi di gis. Xool leen ci xale yi, xool leen ci xale yi. Vraiment, wax dëgg Yàlla, yonent bi, xar day weesu mbote. Yow ku góor ki, responsable nga, yoro sa jabar. Soo ko bëggatul, nga dem, nga bàyyi ko. Loolu noonu yow la engagé. Mais reyante bii nii ngeen di reyante, mel ni ay xale yu doog a sëy, te sëy ngi te léegi ngeen am 20 ans de mariage. Man li ma ci xam bari na. Man ndoxaan nga fa la ma fekk, takk ba fa la ma fekk, lépp lépp fa la ma fekk. Xale bu jigéen bi, bi koy xale bu góor bi di doxaan booba, loxo ubbu ko. Vraiment, mu nekk nag xale bu jigéen boo xam ne ku baax la, xamul dara, ni mu toll la toll, amul benn problème, dof la. Mais nag il faut nga xoolaat sa fréquentation, xool ñi ngay fréquenter bu baax a baax a baax a baax, parce que nag am na xarit yoo xam booy sëy da ngay ànd ak ay sëykat, booy sëy da ngay ànd ak ay sëykat. Loolu moom mooy dalal sa xelu jëkkër, parce que mënoo sëy di ànd ak ñoo xam ne du ñu sëy. Sa jëkkër du am ci yow confiance, da lay fiire. Comprendre nga? Yooyu itam day indi ay problème. Ku góor ki moom tam na bàyyi it bu jógee di dóore mel ni njéeme dof doful, dina jàpp ko ay rab tongalu ko. Bu ñu waxee muy ngàdde. Wax dëgg Yàlla, damaa xam ne ni nga toll vraiment, ah, wax dëgg Yàlla, say tabletu chocolat ak say kurfañ, yaa ngi dégg, sa loxo yi mel ni marto. Loolu xale bu jigéen boo ko yan àddunaam yàqu. Wax dëgg Yàlla nag, looy dóore, looy dóore mel ni dof. Yow gis nga yow ni nga toll ak sa loxo yi, yow kuu yooyu boo yoree say kuu dóor ko sa moroomu góor te nga noppal nit ñi ngay dóore. Ah, bu ñu waxee rek ngay ngàdd di dóore. Damaa xam ne yow sa benn coup yow dafa xaj sax yow ci ponkalu mbër yi nga doon bëre. Waxatuma laa nga ne ko tay ci kanamu jigéen. Yow sa coup, xale yu góor yi sax encaissé wuñu ko woon. Ñi nga doon bëree sax, sa coup nii nit ndërmeelu na ci ba banku bañ naan dee naag deewul. Yow it bu ñu waxee rek nga xàcc. Arrêteel, arrêteel, na arrêté, bàyyi dóoram yi. Yow it xale bu jigéen bi, bàyyi buñ ne une, deux, trois, nga jël say bagage dem say kër xarit naan yaa ngi fay fanaan. Yaa baal xaritoo yii, yaa ngi dégg, baal xaritoo yii, parce que dañuy yàqaale sa der. Tey boo àndeek sa benn xarit bu duggee casino, ñu ne yéen ñaara yam, yow tam da ngay dugg casino te dangaa yor jëkkër di sëy te nekkoo xale, magum jëmm nga, macha Allah, nit ku baax nga, sama sœur nga. Mais na góorgóorlul, góorgóorlu. Sa yaay dafa baax, mère gëñ siri, mère bu baax la, sëykat la, barke Serigne Touba Mbacke, sëykat la. Wala bu ngeen mënatu la nekk, bu dee dégg naa taba may na la kër Lac Rose, demal nga jël kër gam la may, nga aménager ko ba mu baax, nga dem toog fa ak say doom. Xëy na peut-être bu distance amee tuuti tuuti tuuti, lu bari dina changer. Man dama gisoon ngeen def distance, nga dem fenn ci benn ci këram yi, nga dem fa, nga aménager wu fa, nga toog. Xëy na bu distance amee, bu la nammee muy ñëw, yow tamit ngay ñëw, parce que sëy day am fu muy toll, da ngeen di am distance. Ay nit peut-être bu ñuy jege la yante yoo tuuti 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 tuuti, peut-être problème yi mën na bari, mën ngeen bañ a tas, mais ngeen def distance. Bu ngeen amee distance tuuti, parfois kenn ki ñëw week-end, des fois kenn ki ñëw week-end. Après bu yàggee noonu tuuti, xëy na lu bari dina changer. Mais dëkk bi nii, lii wóorul te wóorul ci seeni doom, parce que mën ngeen a rayante ba pare seen vie privée ni mu ñëwee ci TikTok bi nii, lii rafetul, lii rafetul. Seen vie privée nekk ci TikTok bi, ngeen di dem ba seeni affaire sëy muy ñëw. Man dama am lu ma naqari, barke Seydina Muhammad, dama am lu ma metti. Moo tax boobu ba tey mënuma cee wax, boobu ba tey mënuma cee wax. Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi, bu dee problème bi affaire fiir la, bàyyi ko mu takk, bàyyi ko mu takk, na takk fukk, na takk fukk. Xale yu góor yi, ku ne xam na ne bu ñu amee ak yow benn doom bu juddoo, ñaari doom bu juddoo, bu xale yi juddoo, xam nga mbëggeel ga des fois day naaw. Xam nga lan moo fay des? Kóllëre ak ngor. Ñëpp a yam. Bu ñu sañoon du ñu am kuy jur, dañuy am jànq bu bees fu ñu jëm lonkandoo ko. Sëy nag da ngay am benn instant boo xam ne say doom ngay sëyal, say doom ngay sëyal. Da ngay toog te Yàlla tax, muñ te Yàlla tax, toog fa ndax say doom te Yàlla tax. Ndax xale yu góor yi ñëpp a yam, ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Ñu ngi doxaan, ñu ngi takk, ñu ngi def lu nekk. Damay toog am sama fulla, gérer sama njaboot. Comme wutal nga ma ñaari jànk, wutal ma ñaari booy, tabaxal ma kër gu rëy, damay toog classé la, nekk ci sama jàmm. En tout cas dee ma jox dépense, xale yi nañuy sol yére, nañuy sangu, nañuy nekk ci jàmm. Ay génnal dëbbal réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul. Loolu man sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Xëy na dina toog, un jour viendra mu changé. Wala yow tubaarikàlla la nga fa sonnoon doon muñ, sa doom dina màgg, bu sa doom màggee say rongoñ fer. Kon yow nag ku jigéen ki, sama sœur boobu, il faut Nga dëpp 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 sa xol, nga muñ. Benn sëy neexul. Fii am na ñoo xam ne bu ñu génnoon wax la li ñuy dund, nga tudd Yàlla. Buñ génnoon wax la te njaboot nga ci ba tey, te tey boo ci génnee, kan moo lay takk? Kan moo lay takk ak set doom? Barki Seydina Muhammad, gisoo fii benn xale bu góor boo xam ne da lay jël en charge, takk la, boole la ak say doom. Bu dee ñun ñi am ñaar rek, pour ñu gis ku ñu takk problème la, waxatuma laa ko am juróom ñaari bant wala juróom benn bant. Bu dee benn ngay am rek, pour nga gis kenn ñëw rek assumer la nii ak sa benn, problème la, waxatuma laa nga am yenn bant yu bari yi. Classel kii te nga toog sa kër muñ. Yow am na ñoo xam ne ñu ngi sëy te nekk ci location, yow yaa ngi ci sa kër nekk sa jeegu bopp. Yaa ngi sa kër nekk sa jeegu bopp, toogal nga muñ. Boo ko gisee baax na, buy takk na takk, na takk fukk indi, bul gérer loolu. Lii laa amoon ci lu may sànni ci kaa bi. Pare naa ci, Yàlla na leen Yàlla jubóole. Yéen tam xarit yi ngeen xamante ne da ngeen koy fréquenté te yor na jëkkëram di sëy te jëkkëram bëggul ngeen fréquenté ko, bàyyi leen jabaru jàmbur, parce que mënoo leen koo apporter dara. Bu ngeen ko génnee këram googu, du yéen, yéen a koy jox kër gu mu dëkk. Am na xarit yoo xam ne ay xaritu toxique lañ. Sëyoo leen te du ngeen bàyyi nit ñi sëy. Sëyoo leen te du ngeen bàyyi nit ñi sëy. Bàyyi leen jàmbur bi mu sëy sëyam toog. Mais buñ nee ñoxar ñett ngeen indi ko seen kër yi ne ko kaay nga fanaan, jëkkëram di wër ci dëkk bi di ko wër. Bu ngeen di dem ci seeni lieu yoo xam ne waru faa dem, ngeen àndaaleeg moom. Bu ko defee deram yàqu, bu ñëwee jëkkëram coow la gën a bari. Bàyyi leen jabaru jàmbur mu sëy, jàpp ñàmburam, sëy sëyam. Man buri xam naa ko, buri ni mu toll nii noonu la toll. Buri sumburu sax moom moo ko gën a muus, xamul dara, dafa texet, dafa texet. Barki Seydina Muhammad, dafa texet, dafa texet te texet te texet ba nga xamante ne fi mu toog noonu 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 mën nga ko faa teg, boo ñëwee moom nga fay fekkaat. Dafa texet. Barki Serigne Saliou Mbacke. Maa ngi gis kooku noonu, fils de Macky la xaw ma. Maa ngi dégg mu naan moom mannequin la woon. Af man mii man xam naa ko di, man maa ko bàyyi ci biir. Fils de Macky la xaw ma lan de Macky, te léegi muy siif ci politique bi. Maa ngi dégg mu naan moom mannequin la woon ak ñoom Aïssa Thiam. Yow nekkoo woon sax mannequin ñoom kii, yow mannequin kii nga woon ci mbarakata yi nga bokkoon ci man mii. Yow yaa ngi bokkoon ci mannequin catégorie yi. Yow ñoo bokkoon ci niñ doon def noonu mbarakata yi, persona non grata yi ci suuf doon rampe. Foofu nga bokkoon, man mii maa nga fa woon. Gis naa ko nag muy siif naan ah yow yaa ngi woon ci suuf, man mii maa nga woon ca agence ba. Booba yaa nga dëkk Dalifort. Ni nuyuwaale ma sa frère bi nekkoon zone 1 maas. Xam naa la de, man maa la bàyyi ci biir. Moo tax benn jour ngay toog di pokoleer ci man, ma bàyyi la. Yaa kay yaa doon sol talon ñaam bi ak talon briquet yi daan jóge Dalifort di ñëw. Gis naa la keroog ngay wax noonu agence boobu, man mii man maa ko sanc. Yaa daan sol talon pasero yu dijj yi daan doxe Dalifort ba Texaco. Yaa kay. Mais bokkoo woon foofu de, bokkoo woon ci ñoom Aïssa Thiam ak Juliette ak ñoom Soxna Aïdara. Yow yaa ngi woon ci suuf boobu, yow yaa ngi bëgg a kii, ah yaa ngi woon ci suuf ak ñoom nday pettaaw, ñooñu nga bokkaloon, ñoom nday pettaaw. Yaa nga woon ci suuf ak ñoom nday pettaaw. Xam nga nday pettaaw mi daan def pettaaw yu bari yi. Xaaral ma coupé wallaay. May wax mu yéegal garaat noonu, fils de Macky la xaw ma nan de Macky. Ñoo bokk, ñoo nekkoon woon ca agence ba de. Juliette moo nekkoon suñu monitrice. Booba fa tubaarikàlla sama waa ji buri bàccili booba loxo ubbu ko. Mbaa xam ngeen ne buri bàccili Pikine su mësaan a génn ñëppay génn seetaan ko ndax jekk. Barki Seydina Muhammad. Ba muy jekk di bari xaalis Yàlla di ko taral du léegi. Nee naa tey la Waalo aay rek waaye réew la woon, tey la neex rek xale bu nekk di siif. Waaye Pikine de barki yonent Yàlla Muhammad, buri mu taxaw 5 heures nit ñi dañuy taxaw nii di xaar buri génn pour ñu xool 5 heures am. Mu nekk nag xale boo xamante ne dafa teel a yiir yaayam. Yaayam ne ñu nekk ci këru famille. Buri bu amee télé indi yaayam, jëndal yaayam lal armaal, lu mu am jox ko yaayam. Mère gëñ sir yaayam, mère bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow tubaarikàlla, yow mbër mi tubaarikàlla, papa naa namu victoire, papa naa namu victoire. Yow xam nga ne buri ba nga koy jël booba ñemewoo tibb lu tàng sax. Moo tax nee naa ci Yàlla, nee naa daal des fois àll day suul ndaanaan sulli baadool la.
Moo tax liñ naan carrière jigéen ak carrière footballeur yam, man maa ngi koy doog a gëm. Jekkaayu Buri Bàccili, loolu kenn mësu koo gis ak baaxaayam, jekk bee ministre bëgg, député bëgg, ñëpp bëgg. Pikine bu génnaan rek ba ñëw biddéew bi, nit ñi ñëpp dañ daan génn di ko seetaan. Boobu yow nga romb nii rek, nga ànd ak Buri nii rek, mu dox nga dox sax, yow da ngay nekk vedette. Man bu ñëwaan Ridis nii rek, xaw a maa ngi moom ñu àndandoo dox nii rek Ridis rek, su ma paree man damay nekk star. Man ci saasi damay nekk star, ñëpp naan laay Rox Buri nga àndal Buri, ma naan ko laay Buri. Déggoo ma de, li may wax nii waa Pikine dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Dama ne la mu dox nga dox nii rek, yow da ngay nekk star. Booba mu nga kub bopp ba feere ko jekka jekka jekk be dàq Pikine. Barki Serigne Saliou, elle est toute belle. Ba muy voyager boobu benn xale voyager bi muy def commerce boobu benn xale deful commerce. Moo tax nee naa xale yi toog leen. Xëy na nag am na problème am bii, mais problème bi kenn mënu ko cee parce que ndaanaan la. Ba muy tëgg boobu benn xale tëggul, ba muy tëyee ay millions boobu benn xale tëggul, tëyewul ay millions. Te ba muy sëy ak papa naa namu victoire mii, ba muy sëy ak papa naa namu victoire mii, booba fekk na ministre taxaw na, député taxaw, ñëpp taxaw na. Mbëggee la moom moo ko dugal ci moom, mais gisoon na ñu ñoo xam ne ñoo ko sutum lees. Kon nag waa léegi nag, kon nag yow yaay doomaraam, téléphone bi nga bëgg a nangu nii te maa ngi live nii. Waa léegi nag nga def nànk. Damay katt ndeyu téléphone bi léegi. Lu tax nga nekk cagat? Téléphone boobu noonu amul de kii. Nañ coupé. Borom téléphone baa ngi nangu. Ok, ich gebe yes. Borom téléphone baa ngi nangu téléphone am. Maa ngi leen di bàyyi. Xaaral waa, xaaral tuuti. Borom téléphone baa ngi nangu téléphone am. Léegi amul problème, bàyyil ma jox ko téléphone am. Garaawul, defe naa ni tey xaw nañoo si fan yëpp gëjoon nañoo live. Léegi kon ma di leen wax rek, am leen jàmm. Baa doola la comme kaay jël, mu ngi nii am. Baa doola la comme kaay jël, mu ngi nii am leen.
Wax dëgg Yàlla, man de moom, wax dëgg Yàlla, foofu moom.
Après, vous me rendez mon temps. Elle a commencé à parler à 6.
S'il vous plaît, laissez-le finir son temps. Parce que
Bi di ma déglu, di seta, di bàyyi xel sama live ba pare wàññi volume bi. Léegi xam nga bu doom ji jëlee téléphone bi, à tout moment mën na live bi, sama live bi mën na demaale si live am bi, mu gaawantu coupé. Day duul de. Ay waay, kii ni ma ko xamee, Yàlla ko suñu borom jéggal, barki Seydina Muhammad. Daa xam ne doom ji bu jëlee téléphone bi, sama live bi dina dem, mu ne xaaral ma ñëw coupé. Ay naaru bàyyi doomu jàmbur ji. Ay naaru bàyyi, ay naaru bàyyi ndey programme. Ay naaru bàyyi ndey programme. Naaru yaa manqué te perte. Naaru yaa manqué te perte. Naaru doo bàyyi ndey programme. Ay naaru yaa perte. Su amutoon inspiration rek situation. Sànq ma Eva dina ma naaru kañ ngay taal, ma ne ko sama patron bi taalagul, sama chef bi bu taalee rek ma taal. Wooy, téléphone bi muy live fee doom ji nanguwu ko de. Téléphone bi may dégloo la doom ji di nangu. Beneen téléphone bi may dégloo la doom ji di nangu. Barki Yàlla, kii moo mën a duul, kii moo mën a duul. Rokhaya live am daan na gën a yàgg nii. Antoine, si loo nekk? Live am daan na gën a yàgg nii, waaye bu taalee ma taal tuuti lay wax, gaawante ne te kay. Kon maa ngi ñëw coupé, maa ngi fay. Wooy.
Non, lii neex na waaye. Waa Léopard, yow loo def bañ bloqué la?
Ma askida la ko génne askida.
Ah, Léopard, Léopard, jël naa la, yaa ngi tourné. Loo def bañ bloqué la? Léopard, yow duggoo ci kenn.
Naaru, est-ce que doo fay sa live?
Maay ba dégguma la wax.
Ma ne est-ce que doo fay live bi nga bàyyi ñi ngay perturber?
Wookalo wookalo ña. Ah, waa léegi nit ki taal live, nga taal live, teg live am di déglu, loolu dañ koy aay ah.
Naaru, bàyyi tooñ.
Nee na day saaga doom ji ndey, naan ka yaa nangam tan sa ndey. Téléphone bi la bëgg a nangu di maa ngi ñëw coupé. Waa téléphone bi nga bëgg a nangu nag. Léopard, Léopard, da nga am problème connexion. Maa ngi la jël, yaa ngi tourné rek. Maa ngi la jël, yaa ngi tourné rek. Nee na doom ji lay yuuxu, nee na day similé noonu. Naan kan téléphone bi la bëgg a nangu ba pare naan doom ji waa léegi am am am. Oui, Léopard, ubbi sa micro, loo bëgg a wax? Ma ñëw coupé live bi.
Kon naaru déggoo Ma sànq bi may wax.
Dégguma la, da nga am pour sa kii bi da doon dem sa connexion bi.
Non, ma ne daa am ku bind naaru xàmmeewu ma la woon.
Waa.
Ma ne man tam même chose, mais man kenn bloqué wu ma de, ndax man xam nga ma moom man dugguma si lii.
Ah ok, pour man danga man tamit dañ maa bloqué. Man ko loolu jaaxal na ma de, yow duggoo ci kenn di wax dëgg Yàlla.
Yee te xam nga man Waaw, man moom mooy loolu, man bu may guerre parfois guerre suuf laay guerre nag.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla duggoo ci kenn.
Waaw. Mais maa ngi fii, yaa ngi may faj moom.
Kon
Mais nag sa xarit bàyyi ko muy yeggali laay famille nag.
Ah, so kii
Dégg nga.
Kii de barki Seydina Muhammad, xanaa ma génn ngir dem doxi ay course wala ma dem am fu ma dem wala ma tëdd di nelaw mu laay yëguma ko. Waaye bu laay fee ba sama cloche bi ne teng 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 mu ngi en live, damay jël live bi teg ko ak live bu munti live ak live bu munti live. La ilaha illallah, naaru is back. Sama Sama wifi baa ngi nii, lépp a vert.
Non, naaru.
Lépp a vert, léppay tàkk, bouton yëpp a ngi tàkk.
Man moom yow yaa may faj. Yàgg na. Non, naaru dangaa neex.
Nee na xale bi xoolal kii li muy def nii. Ah, yow yaa yor ji ko caga. Ah, téléphone bi ngay nangu si.
Ay naaru, naaru.
Ay waay, monde bi léegi dépassé ngay live sa doom ñëw di nangu téléphone. Ah, sa doom ñëw di nangu téléphone, doo ut beneen téléphone. Dulkat bi, yow nga yor ñaari téléphone, yow nga yor ñaari téléphone ngay aaral noonu. Ah, ngay aaral nga ne da ngay jël xale bi ndànkaan. Ah, léegi am léegi bàyyil mu coupé, maa ngi coupé n'importe quoi. Wala kii nee na justice pour Rox.
Naaru, naaru.
Ah.
Naaru, maa ngi wàcc, sama jëkkër nee naa ko jox téléphone bi, maa ngi wàcc.
Waa, jox ko téléphone bi. Ah, yéen gis nga Gis nga, delloo leen téléphone jàmbur yi, delloo leen téléphone yi.
Mu ngi jël téléphone bi.
Ana kii, ani papa? Papa, am sa téléphone bi, kaa jël sa téléphone bi ma coupé live bi. Papa, kaa jël sa téléphone bi. Ku si yor téléphone jàmbur na nga ko delloo. Fooy ay waay, ku yor téléphone jàmbur na nga ko delloo. Delloo leen. Ah, la reine du peuple, delloo leen téléphone jàmbur. Pa Jaw, ah, loo téléphone jàmbur yi delloo leen ko, bàyyi leen seen téléphone doom yi ngeen di téye. Ah, on peut être traumatisé comme ça, on peut être traumatisé comme ça, ouais. Wokolo wokolo, on peut être traumatisé comme ça, on peut être une perturbatrice comme ça.
On peut être une perturbatrice comme ça. On peut être une perturbatrice de TikTok comme ça. Woklo.